Tey jii ñëw nañu fi teew fi, président Abdoulaye Wade yabal ñu ak président Karim Wade ngir ñu ñëw teewal fi président Abdoulaye Wade ak président Karim Wade, ndax dañu gis ne depuis 2014 président Abdoulaye Wade waxoon na: xippi leen sa bët yi ngeen xool, ndax bu ngeen deful attention, permis maanaam li nga xamante mooy pétrole bu Sénégal dana tegu ci ay loxo yoo xam ne bu boobaa Sénégal duñ si gagné dara. Ca loolu tax na bi nga xamee ministre bi ñëw na Assemblée nationale maintes reprises, bu ngeen dégloo lu bëree bëri, wax naa ne Sénégal du gagné dara ci permis, du gagné dara ëllëg ci pétrole bi, ndax dem na ba àgg ci ëllëg su ñu demee ba exploiter pétrole bi, Sénégal 10 % lay gagné, 90 % yi waa bitim réew ñoo koy lekk. Kon bu boobaa loolu turu am nañu pétrole lay doon, waaye du ñu jariñ dara. Ba taxoon nun Assemblée nationale ñu demandé woon benn, ñu defoon benn demande d'enquête parlementaire depuis mois de janvier pour que lii nga xamante ne, ndax demande baa ngi nii, gis ngeen ko, proposition de résolution boo xamante ne portant commission d'enquête parlementaire portant sur les conditions d'octroi des permis de recherche hydrocarbures. Ca loolu li ñu bëggoon moo doonoon ñu indi ko, ñu indi Alioune Sall pour que mu ñëw Assemblée nationale pour leeral ñu. Waaye bi ñu ko defee jox ko président Niass, président Niass da koo jël teg ci tànkam. Booba ba léegi kenn waxu ci. Kon loolu tax na ba nga xamante ne ni tey jii moo waral président Ablaye Wade ni ñu dem leen ca su ngeen demee yéen ñëpp ngeen àndandoo ànd ci marche bi, waaye tamit fu ñu koy defee ñu teew, PDS yëpp àndandoo ñëw taxaw, xam ne mbir mi du mbirum parti, du mbirum politique, mbirum askan bi la. Ndax tey askan bi moo soxla, ndax tey jii lii ñuy xeex tey, suñu ko xeexul tey, ëllëg suñuy doom, suñuy sët, suñu màggee danañ ne suñu baay yi ak suñu maam yi taxawaay bi leen waroon war defuñ ko. Ndax tey jii suñu amee pétrole ba pare, Sénégal du gagné dara, ñoom ñoo ko waroon a xeex ci xeexuñ ko ca dara jëllagul. War nañoo mën a dindiwaat contrat yi, defaraat ko, Sénégal gagné. Ndax jàpp naa ne Sénégal gagné 90 % wala 70 % moo gën a jaadu Sénégal di gagné 10 %. Loolu moo waral président Wade yabal ñu, ñu def une forte délégation ñëw teew fi ak président Karim Wade. Yemuñu nekkoon ministre des mines pour mu ñëw Assemblée nationale pour ñu déglu ko, ndax xam nañu ne permis yooyu jaarul yoon. Beneen bi ci topp aussi, defoon nañu demande d'enquête parlementaire ci affaire Prodac Mame Mbaye Niang, mais ba léegi si président Niass da koy jël teg ci tànkam. Tey jii nii gis nañu ne ñun lan doon xeex ba taxoon ñu doon def demande d'enquête parlementaire ci Petrotim, Sénégal yi taxul woon ñu dégg. Mais bi Yàlla dogalee BBC def reportage bi, tey leer na ni ñun la président Wade waxoon, digaloon nu ko, ñu doon ko xeex, tey jii am nañu ndam, parce que ñëpp xam nañu ne la ñu doon xeex démb ak bërki démb doon ko wax, tey jii ñëpp tey teg nañ ci seen bët. Tey jii nag gis nañu ne luy jot jot na, mooy askanu Sénégal war nañoo xippi seeni bët, xam ne président Macky Sall jël na réew mi, foyee na réew mi, foyee na li nga xamante ne mooy njariñu réew mi. Ndax pétrole bi du man, du yéen, mais dafay yàgg suñuy sëtaan. Suñu ko xeexul tey, ëllëg suñuy sët suñ ñëwee ëllëg danañu ne: ah, ñun de suñu papa yi ak suñu maam yi fi ne woon, bis ba ñu ko joxee la leen waroon defuñ ko woon. Loolu moo waral tey suñu teewaay tey. Xooluñ ci ne chef religieux la, waaye dañu xool ne tey askan bi moo soxla. Tey jii du politique, mais mbirum askan bi la. Loolu moo waral ñu teew.
Ban jàngat nga am ci li nga xam ne Kassé bu présidence daal dinay génn wax ko ci benn télé?
Xam nga, yooyu duma ci tontu, ndax daanaka dañoo àgg foo xam ne ñoom.
Ici. Ayca, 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 ñëpp ci ginnaaw. Bonne organisation. Dama ne su ma nee suul pétrole, ngeen ne du ko teree xeeñ. Suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole. Ayca, ayca, gars yi, ñu dellu ginnaaw tuuti. Ayca, ayca, gars yi, nañ dellu ci ginnaaw, sinon xam ngeen waxkat yi dañ naan mobiliser wuñu, waxkat yi dañ naan mobiliser wuñu. Na rang yi serré. Yéexati ñàkk rombati rëccu kan du ko ñambaas garante la. Ayca, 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 ayca. Suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole, suul pétrole. Waaw, ñuy delluwaale ci ginnaaw, pétrole bi di gën a xeeñ. Ayca, ayca, ayca.